Prouvé na ba egg si fu mu war a egg si. Mais Moussa Ndoye, maa ngi koy félicité, ndax moom suma frère la, suma xarit la. Di wax caat rek, bu amaatee combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ko wax na dem defarwaat, xamaat boppam, xam làmb fi mu toll, parce que day mobiliser, day bëre. Xam nga làmb am ci moom yaakaar, géej waaye am ci moom yaakaar. Moom li ko daan xam na ko, na dem defarwaat te incha Allah dinañ ci travailler.
Liss Ndiago, Ada Fass.
Combat bu neex. Kon li ma wax rek, Ada Fass das Liss Ndiago mënul bett kenn. Ada champion la. Barki dem ba muy mujjee fii ci Lac de Guiers, dafa bëreeg Lac de Guiers ba naaw, Yàlla def ne Lac de Guiers daan, mu dem MMA, dem am état physique am, daan ci MMA, ñëw tamit am moom continuité. Te Ada koo gis xam ne champion la, wax dëgg Yàlla, parce que dafa bëreeg ay ndaanaan. Ku bëreeg Zos, bëreeg Guy gi, bëreeg Lac de Guiers 2, tey nga bëreeg Liss Ndiago, wax dëgg Yàlla champion la, dafa am mérite ci làmb. Wax dëgg Yàlla, Ada Fass champion bu mag la. Tey ni mu bëree ngay xam ne ndaanaan la, ndax boo gisee tey dafa njëkkanteeg Liss Ndiago ci bëre bi, daf ko njëkkanteeg moom ci bëre bi, parce que xam na ki muy bëreel ndaanaan la, xam na ni Liss Ndiago ndaanaan la, champion bu mag la. Moo tax tey mu njëkkanteeg moom ci bëre bi. Mais tamit Liss Ndiago na xam ne barki dem ba muy daan Lac Rose, dafa jël Lac Rose, ñëpp ne risque la jël, mu bëreeg moom daan ko avec la manière, dóor ko mu daanu. Tey muy bëreeg koo xam te ni ñoom ñaar ñoo bokk génération, muy Ada Fass. Boo gisee combat bi ni ñu ko jëlee ci seen côté communication, nit ñi jaayee combat bi, mais benn ndam mooy dem, benn ndam mooy dikk, ndax ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Na xam ne champion la, te Liss ku mënul daan amul, ndax Liss boo gisee xoolee ci ay dinaaw kañ la gëj a daanu combat am ak ki nga xam te ne moom mooy Tafa Mbër, ba tey mu nekk ci ay dynamique, mu nekk xale bu am jom, xale boo xam te ni tey dafa fayit boppam. Tey jàmm gën dañ doon wax Liss, dañ doon wax ki nga xam te ne moom mooy Siteu, Liss ñëw marqué empreinte am. Tey bu ñu nee Siteu na Liss. Kon donc champion, li ma koy wax rek ne ko moom suñu doom la, ndax bu dul loolu pël. Waaw, kon li ma wax rek moom, waaw, bu dul loolu pël, maa ngi encouragé tamit ki nga xam te ne moom mooy pël. Mais Liss amul dara lu muy perte. Ada Fass daan ko, amul dara lu muy perte. Lambam mi ngi ci kanamam, lambam gis nga kon ni ko Modou Mbaye waxoon rek, Balla Gaye ak Modou Lo dañoo bëre 2010, pourtant yàquloo kenn. Balla Gaye daa daan Modou Lo, Modou Lo dem bëre waat daan. Léegi Liss nag ko ne continuer carrière am, xam li ko daan, moom xam na li ko daan, travail ci li nga xam te ne moom mooy ci poids am. Champion ndax daan indi poids am, daan na gaa yoo xam loolu. Kon tey bu mu indi poids bi, ñëpp naan handicap, parce que lamb nag waxe fi dafa métti. Mais daal en tout cas képp koo xam te ni bëre nga tey, Yàlla may la ndam, ñu ngi lay félicité. Ñi daanu ñu ngi leen di encouragé, yow di la félicité franchement, ndax yow ku yokkul da ngaa wàññi, mais Sans Limite wax dëgg Yàlla yaa ngi fay bay sa waar, ndax boo gisee à chaque fois, chaque lundi dañ lay suivre, yow ak Modou Mbaye, nga nekk nit ku yaru, da nga ñëw boole sa bopp, yaru, nekk koo xam te ni wax dëgg Yàlla ku yokkul daal mais Sans Limite moom yaa ngi koy doxal de.
Mais yow kenn
Ma abonné, yaa tax ma abonné, yaa tax ma abonné Sans Limite.
Déggal loolu.
PDG yokkal ko.
Yokkal ma. Lamb dafa métti de.
Saa wi nag moo koy jorode de.
Sama jigéen yaa mën, mais tëjaloon.
Maa ngi lay nuyu.
Waa ji baax.
Waaw, mais neewoon naa la man samay, maanaam man samay wax ci làmb douzaine bu nu paqueté la. Boo ko teppee 12 rek nga cay fekk. Liss Ndiago rek amoon na mille chance pour daan Ada Fass. Li mu waroon def rek mooy maanaam rectifier le tir. Mais dafa fekk ne maanaam c'est trop tard. Tey doo bëre ak athlète bu mel ni Ada Fass, nga xamante ni lépp luy graisse nekkul ci yaramam. Comprendre nga? Ku ne xam ne rapidité ak vivacité moom moo ko ëpp Ada Fass. Man dama ko waxoon dès le début. Liss nag li mu waroon a bëree mooy su arbitre sifflé bi mu daggee jéngi round d'observation bi nag, maanaam daa waroon a xaar, comprendre nga, round d'observation ba xaw a bari, mu liir ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass pas par pas, comme na mu doon bëreeg ñi nga xamante ne récemment ñoom la mujjee bëreel, ku ci mel ni ay ñoom Lac Rose ak Waaw, ay ñoom Zos, nga xamante ni bu liiroon ki nga xamante ni moom mooy adversaire am rek, amaana tey combat bi du demee nii.
Lac Rose, Zos.
Mais dafa ñëw ba ci digg géew bi bëgg improviser li muy def. Te loolu à chaque fois bu ko defee rek, ki nga xam moom mooy Ada Fass da koy induire à l'erreur, parce que combat bi lenn fi feeñ mooy rapidité ak vivacité. Waaw, maanaam man cardio bi nga xamante ni maa ngi ko doon xaw a ragal sax feeñul ci combat bi, comprendre nga. Mais Liss n'est pas démérité. Boo xoolee physiquement, nga xam ne maanaam bi mu jëlee combat bi, jox na ko cër, jox na ko wàccuwaayam, comprendre nga. Bi dem dune jotee, dem na dune, maanaam bi entraînement jotee aussi entraîné na. Bi mu ñëwee aussi, waa jàmm gën nañ ko ëmb, maanaam poussé ko li nga xam ne moom mooy vers la victoire. Mais li may wax di faral, maanaam li may faral di wax rek, tey ñaari ndamay dugg, waaye yaakaar naa ne benn moom mooy génn.
Ba tey jàmm gën ñoom am nañ suba.
Waaw, suba, waaw. Te lii nag maanaam day xaw a diis aussi nag ci Siteu nag. Tey pression bi yaakaar naa ne combat suba bi ci Siteu lay ëppee. Comprendre nga li may faral di wax rek, Siteu ak Balla Gaye moom, Fass Mbaaw ak jàmm gën Sicap Mbaaw, Zac Mbaaw, maanaam ba Mbaaw wiiri wiiri jaari Mbaaw, ñoom ñaar bu ne sirib sumba ba ne runkum dajee, Alaaji Buubaa tirin tàcc rek ngay dégg.
Tri tàcc, dégg naa dëgg. Il est l'expert nu ma woon Diaw, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ñuy bàyyi xel. Kaay nii. Ñoo nekk fii. Kaay kaay.
Mais père, boo gisee combat bi durant ba mu taxawee, maa ngi lay nuyu di la wax namoon nañ la, macha Allah. Ah, combat bi durant ba combat bi taxawee, seen côté communication ñoom ñaar, muy Ada Fass ak Liss Ndiago, ñu gis dernier face to face bi, ban jàngat la ci def?
Waaw, non, man dama wax sama dëgg de. Man am na ay face to face yoo xam ne duma ci dem de. Man léegi face to face su mbër yu réglé doon ay nit laay dem. Dootuma dem ay face to face boo yoo xamante ànd ak ay nit ñu ñëw yàq face to face bi yàq. Yow man da may bëri, ñu fay ma 50 millions, may ànd ak koo xam ne day xaañ sama adversaire. Bu to xaañee mu nàcc, bëri du bëre, du ma perte sama xaalis. Moo tax bërki démb gis nga Siteu ak Balla Gaye, dañu ne kenn du fi dugg. CNG, manager, journaliste, loolu mooy face to face, c'est fini. Deux moom ko mbër bu promoteur yëpp xam nañ ko, dootuñu fa indi te benn booy buy ñëw di yàq suñuy matériel, di xeex ak nit ñi. Fu ñu dem xeex ak ñun, nun leen def. Am na ci xola yoo xam ne dañuy ñëw, dañuy bokk ak yow koñ di la yàqal, te yow doo xam ne ñu ngi lay yàqal. Loolu nag dafa bari ci lam. Mais fi mu toll nii daal, aada bu réglé, def li ko war nii mu ko doxale, bu ko doxalee nii, ah, dina mën a bëre ku ko neex.
Liss Ndiago tey lan moo ko dal?
Non, Liss li ko dal la mooy làmba ko daan rek.
Mais état physique bi
Man pour man Liss état physique bi du noonu. Liss du nit ku war a am yaram. Liss nit kuy dem ci kaw la. Voilà, mais pas yaatu yaatu yu. Xoolal booy bi dëkk Pikine, Prince. Mais booy boobu yaram bi boo xam ne dafa naturel. Liss mënul buy bëree mel nii, bu bëreewul mel nii, non. Loolu tamit na ko seetaat. Mais de toute façon loolu taxul mu daanu. Li tax mu daanu mooy ki muy bëreel dafa ñëw bëre, indi làmb, daan ko.
Mais ni mu abordé combat bi, Liss?
Na waa ni mu abordé combat bi noonu la yo tamit baax na. Billaay, daa bëri ku ko man, daa bëri ku ko man rek. Xam nga boo dee bëri ku la man, bu la daanee dan naan yaa bëriwul yoon. Mais Liss bëri na yoon de. Booy bee ko mayul loolu muy war a def yëpp, mayu ko ko di xaar ak moom di dënn piip aada wàcc. Xam nga comme tudd Lac Rose daa taxaw jàkkaarloog moom, taxaw nii. Ah mais non, booy bi door ko mu daanu.
Fu mu jëm?
Mais kii dafa tax dafa sukk aada fu mu jëm. Ah, xam nga man nag, xam na man moom nee na Modou Lo la soxla. Te man pour man Modou Lo am na lu ko doy. Sa Thiès mi, Tapha Tine mi, pour man mooy yoon. Pour man ta Ada Fass lambam suba la ci diggante Balla Gaye ak Siteu, parce que Siteu xamu nu muy mujjee, waaye Ada Fass dina taxaw ci kanamam.
Vainqueur wala vaincu?
Vainqueur ak vaincu, Ada Fass.